Mbokk yi, kon dañuy àndandoo ñu déglu Abou Diallo. Am na kàddu yu mu yëkkati wax ni ci diggante Sonko ak i nitam. Ñu déglu Abou Diallo, après ñu ñëw soog a faram-fàcc. Je vous en prie.
Kenn ñemewul taxaw féedal seen xarit Ousmane Sonko. Bu ñu jàppee Azoura biir Petit Palais, Azoura di ànd ak moom, nekk ci otoom, nekk ci leneen. Ousmane Sonko dafa am lu mu wax te da koo gëm, mooy projet bi sama njaboot. Toog naa fi ne leen ku napp ci njaboot la, mosuma ko fee wax.
Si.
Ne leen Ousmane dane sama njaboot ñu ngi leen di laal boobu ba léegi. L'affaire Barthélémy Dias, biñ ko attaqué, lu mu wax? Dane boobu ba léegi ñu ngi laal sama njaboot. Ci la waxee ministre de la justice doo autorité judiciaire, autorité politique nga. Nee na ba ma waxee après gisaat naa ñu teg ci liñ ci teg. Lan la wax? Du ma nangu benn fonctionnaire yàq suñu révolution. Waaw, mais Ousmane Sonko kan mooy député? Ban jeune bu taxaw ne Barthélémy nañ taal nangam taal, dem leen taal ko, kooku mooy député bi dëkk Pikine tey, moo nekk assemblée, moo doon conseiller primature. Ousmane Sonko bi muy ñëw au pouvoir, ñii la àndal, ñoom Azoura ñoo ko fal. Yéen gis ngeen 4000 cadres cancre, lan ngeen gis ay cancre. Waa léegi ñii falu nii tey, gis nga man dafa am benn affaire boo xam ne dama cee kontaan de.
Nga daane foofu ñu def
Solidarité bi ma gis ñoom làmmi ñoo ñooñu ñëpp taxaw ànd ci ak Azoura, parce que ñooñu ñooy Pastef. Mais Pastef njabootam loolu la di. Ousmane Sonko da ngeen koo gis ak sommité ak ndaanaan, ñii la xam, ñii la am, mais digganteem ak Azoura Sénégal yëpp seede nañ ko. Su fa demee dafa am lu muy jàngal yeneen politiciens yi. Fii opposition bi, Abdou Nguer, ñaata kilifa ñoo ko doon woo?
Jaajëf.
Di ko invité añ ak reer. Ñaata kilifa, ay ancien ministre, ancien premier, da nga fa gis kenn? Est-ce que am na ku taxaw wane ni Abdou Nguer a ngi fi? Te bi muy nekk fi ñoom ñëpp a ngi koy tàcc. Macky Sall tey ñaata nit nga gis ñu taxaw ñeme wane seen fidélité? Ba ñi mu joxoon décret ña ngi ko fi wàcc naan ñu ngi dialogue ji, dialogue ji ak koo xam ne ni tey mu ngi jublu Macky Sall, jublu ci njabootam. Tey Ousmane Sonko bu defee acte bii, dama leen wax ni
Très bien.
Mbokk yi, kàddu yi Abou Diallo yëkkati moo nekk nii, maanaam nekk na kàddu yoo xamante ni wax na wax yu bari. Am na foo xam ne mën nañu fa nangu ak moom, mais am na foo xam ne li muy bëgg a dékkuloo nit ñi, loolu bokkut ak li nga xamante ni bi nangu naa ko. Li ma mën a nangu mooy Ousmane Sonko ku wuteeg politiciens yi la, bokkuñu façon bi ñuy politiquer. Maanaam li ñu doon xamoon ci politique, maanaam politicien nga xam ni dañ naan oto bu tàkk la, boo ko poussé ba mu tàkk dem na bala fa, loolu nekkul ci moom. Loolu nag yàgg nañ koo wax, c'est pas que ni tey lañ ko xam, ñun yàgg nañu xam lu ni mel. Ñu bari ñi nga xamante ni bi ànd nañ ak Ousmane Sonko gis nañ loolu ci moom. Donc gis nañ ni njabootam la gën a fonk, jox na leen cër, fonk na leen. Loolu sax permettre na ko ba biñ koy bloqué, jàpp na ni lii baax ci njaboot gi la ne. Loolu nekk loo xamante ni bii lu am solo la, parce que pareen saa yi nit ñi dañuy ànd ak nit ñi waaye gëmuñu ñi ñu àndal, mais moom gëm na ñi nga xamante ni bii ñoom la àndal. Ousmane Sonko nag defut lu dul li nga xamante ni bii moom la wax ni moom lay roy, muy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que ñu bari dañuy wax waaye dem seeti ji, c'est comme ñëpp ni ñu dem mën a dem seeti ji koo xam ni jàpp nañ ko, teg nañ ko loxo. Gis naa benn vidéo boo xamante ni bi Adama Fall mi ngi ciy expliquer di wax ni kenn munta seeti koo xamante ni tëjaguñu ko définitivement. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla, bu fekkente ni man li ma xam ak dund ko, loolu man am naa yaqin ni mën naa ko weddi ne loolu du dëgg li Adama Fall wax, parce que dafa bëgg a wax ni premier ministre li mu am noonu moom rek moo ko am. Nit ñi dañuy seeti nit koo xamante ni gi atteeguñ ko, et pourtant dañu koy dem di seeti. Man mii tey kaawu Baye Assane Mesere, man ak son bu Jóob, mooy bi ñu ko téewee, Yàlla dogal na ñu gis ko laataan ñu ko doon àtte. Loolu kon nekkul ni privilège boo xamante ni bii tey lu exceptionnel la. Boobu ba ñu ko téewee def ko mandat dépôt, ci lendemain bi ba ñu demee seeti nañ ko te gis nañ ko. Kon loolu Adama Fall wax foofu dafay dàqu.
Maanaam gars yi dañuy toog ci plateau yi di wax yoo xamante ni day woro ak li nga xam ni mooy dëgg, te duñu rus wax kàddu goo xam ni maanaam ñi leen di seetaan xam nañ ni kii li muy wax du dëgg. Loolu mooy li graaw, maanaam di wax loo xam ni xam nga ni amul, te xam nga ni ñi lay seetaan xam nañ ni li ngay wax amut, mais nga tere du tere nga di ko wax. Mbokk yi, Abou Diallo li mu wax dafa am ay information yoo xam ni nit ñi dañ ko doon faral di wax, daal di wax ni ñu bari ñiy wax ñoom ci chroniqueurs yi, nit ñi nekk ci seen ginnaaw ñooy leader politique yi ñoo nekk ci seen ginnaaw. Loolu daf ko avouer parce que wax na turu nit, daal di ne am na ñu ko daan woo ci këram, ci seeni kër, di reerandoog moom, di ko bind ay message. Loolu moom moo avoué ne loolu daan na am. Ana ñooñu tey? Et pourtant dañ daan ñëw rek wax ni seen xalaat la ñuy joxe. Kon dafa mel ni li nga xamante ni bi moom la ñenn ñi dugg, dafa am ñu leen ci dugal. Loolu nag dafay dellu ci li nga xam ni mooy li Waly Diouf Bodian waxoon, daal di ne mënuñu nekk ak ay opposition ñoo xam ne ay milliardaires lañ. Par yenn saa yi da nga naan waxuñu, mais ñii di wax ci pénc mi tey moo loolu la Abou Diallo dëggal ci wax ji. Maanaam ñiy wax ci pénc mi am yeneen gis-gis, toogee wuñoo ak seeni xalaat, mais ay politiciens ñoo làqatu ci seen ginnaaw di leen orienté, di leen politique loo, di leen wax loo ñoom loo xam ne ñemewuñoo taxaw di ko wax. C'est pour yóbbu yëf yi fële. Mais ñooñu fi ñu amut courage mooy buñ demee ba téye ki nga xam ni moom loo leen doon defal jëf jooju, maanaam du ñu nangoo sax affiché wu. Parce que nag loolu wane woon nañ ko ci njëlbéen ga, parce que bu fekkee ne dama lay wax loo sans pour autant que man ci sama jëmmi bopp ma nangoo feeñ ci li nga xamante ne bi moom ngay wax, ëllëg si biir bu la ca dara fekkee it, loolu yow la ca fekk. Loolu mooy li politiciens yi di doxalee. Loolu mooy li Abou Diallo wax. Leneen li nga xam ni moom la wax, li fal président Diomaye mu nekk président de la République mooy li ëpp ci askanu Sénégal. Bul ko natt ci ñiy toog ci plateau, déedéet, ñooñu toq lañ ci li fal président Diomaye. Bul fàtte nit dafa gagné premier tour plus de 54% la jiitoo gaay. Loolu la am ci réew mi. Mu ñëwaat législative amaat lu ni em. Kon majorité ci réew mi, ñi ko fal ñooy majorité ci réew mi. Bul jël ñi nga xamante ni bii tey ñoo am jafe-jafe wala ñenn ñi nga xam ne ñoo doxalee nenn ni nga bëgg a wax ne ñii ñooy, déedéet. Dafa Ousmane Sonko am na ñoo xamante ni bëgg nañu ko lool, wëlbatiku ànd ak moom ci ay gis-gisam, et pourtant musuñu ko gis, musuñu sax nuyoo moom, xamuñu ko sax, lu dul rek ci li muy wax lañ xool ak li nga xam ne moom la jëf moo tax ñu ànd ak moom. Donc li nga bëgg a déggloo nit ñi foofu mooy que ni da nga bëgg a wax ni ñi xamul ñoo ànd ak moom, maanaam ñiy def yi, déedéet. Njaboot dafa njaboot, boo njabootee lu ne dina bokk ci sa biir njaboot gi, mais ku ci ne ak ni nga xamante ni bi noonu nga koy gérer. Defe naa ni Azoura bu fekkonte ni demuñu di lu xarti lu yàgg, kenn du dégg kon mu saaga. Ginnaaw bi nga xamante ni bi wax na ci kanam, daal di wax ne man Ousmane Sonko wax na ma ne ma boo fi saagaa yow mii dinañ la tëj ci kaso bi. Daan ne ginnaaw man la ko wax wasamaak yéen ñi. Kon gars yi bu yeboo ngeen tey te xam ni Ousmane Sonko protégé wut kenn, te loolu daf ko wane ci doxalin bi. Parce que bu fekkoon ne utiliser na ni ñeneen ni daan def, kon jàkkaar naa ni dossier Azoura Fall du romb fa nga xamante ni du mën nañ woo sax, mën na cee bañ a am bu fekkoon ne li fi nekkoon mi ngi fi, mais li fi nekkoon nekkatu fi. Looloo sabab ni mu demee nii mu demee fa ba dem ba yegg fi nga xamante ni fii moom la ñuy wax ñu def ko mandat dépôt, muy soog a dem di leen seeti ji. Kon loolu day wane ni li ñuy tuddee rupture am na.